أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. أياس مني الله عند جولي.
Jërëjëf sëñ Axma.
Waaw.
Jotaay bi am na solo sëñ Axma. Fi may bëgg a daanelee sax, ndax yaakaar naa ni la ñu mën a waxtaan ci safar bi bari na, ci sëriñ bi bari na. Daanaka mën nañ fee fanaan. Taalibe bi naka la mën a toppee sëriñ bi, maanaam topp sëriñ bi, naka la ñu taalibe bi mën a toppee sëriñ bi ba jariñu ci?
Waaw, loolu de yàgg naa ko wax nag ci amoon na ci ay kilifa yoo xam ne si ci Mbàkke Mbàkke yu bari yoo xam ne man leen a ay kuréel yi ma yoroon, kuréel xasida yoo xam ne ay Mbàkke Mbàkke lañu woon. Waaye su ma masaa pare bay waraate ñoom, maanaam gën a waraate ñoom, benn baat laay wax, laay waxante ak ñoom: Yéen seen liggéey Sëñ Tuubaa mooy ku leen gis rek bëgg Sëñ Tuubaa, ku leen gis bëgg diine, ku leen gis bëgg Yàlla.
Dëgg la.
Loolu rek mooy seen liggéey Sëñ Tuubaa, mooy fexe ba jub, nekk ci lu baax, di dimbalee. Ku la gis sopp la, te itam ku la maanaam ku la ñam dootu la bëgg a tee bàyyi.
Bàyyi, wallaay.
Loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Bëree ci ñoom kilifa yi, ñoom loolu rek la ñuy sant, ndaxte lépp lu gàkkal lu baax, ndax Sëñ Tuubaa moom lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xarawa inni ahmadu. Loolu ñëpp xam nañ ko. Sëñ Tuubaa dafay ñëw ngir yeesal diine ji. Képp koo xam ne yaa ngi def leneen lu bokkut ak loolu nag, xam ne yow yaa ngi bool sa bopp waaye bokkoo ci.
Dëgg la.
Kon yéen ñi nga xam ne ay kilifa ngeen, wala yéen ñi nga xam ne tey dañuy tuddee doomi kilifa, li ngeen war a fexe mooy ku leen gis bëgg diine, ku leen gis bëgg alxuraan, ku leen gis bëgg Sëñ Tuubaa, ku leen gis bëgg lu baax, te itam di dimbale te Yàlla tax, parce que sëriñ daa war bu amee dimbali, bu taalibe bi amee dimbali ko. Waaw, Sëñ Tuubaa wax na ne ab sëriñ sequt ak ab taalibeem lu dul maanaam ku ci ëppale sa morom di dimbali ko, moo xam ci Yàlla la, moo xam ci leneen la leneen. Ba ci topp tam mooy ni ñu topp sëriñ, li ci njëkk mooy say waajur. Wax naa ko fa bari, nit ñi nañ fonk seen waajur yi. Waaw, ab sëriñ lu baax la, mënut a ñàkk. Waaw, ndax fa taxoo ilahi wasila mënut a ñàkk. Bala nga dem ci Yàlla foo nga am wasila.
Wasila.
Waaye wasila yooyu jiitu ci wasila yi mooy say waajur. Fexe leen a fonk. Boo amul sax di maanaam del yéene te di leen ko wax. Doo nga wuti nag maanaam koo xam ne xam nga ni moo la gën a ragal Yàlla, nga topp ko. Waaye phénomène yi xew léegi nga xam ne daanaka yow sañseel wala nangam wala sëriñ ñu nangam wala loolu tam war nañ ko moytu. Ndaxte bu àllaaxira kenn du fi wax ni man li ma defoon nii ma lii tax de, parce que ñi maanaam kilifa yi fi jógee bàyyi dañu bind bàyyi fi, wax nañu leer naññ. Ab sëriñ nii lay mel, topp leen ñii, topp leen, topp leen ñii. Léegi nag yow bu fekkee nag yow da ngaa bëgg a jël seen bopp rek affaire fans léegi moom.
Ah, day doy waar.
Waaw, ay fans sax moom léegi daanaka mën na la daanaka sax sa sëriñ amatul léegi.
Doy na waar.
Waaw, léegi nag loolu nag moo tax maanaam képp ku xam ne ab taalibe nga, ni ngay toppee sëriñ mooy fonk say waajur, loo am yéene leen ko pare, wut nag ku la gën a ragal Yàlla.
Dëgg la.
Loo mën a defee itam ci lu baax nga ko defal. Addiya nag moom day loo xam ni mën a yóbbu nit fu ne, mën na defal nit lu ne ci àdduna itam ak àllaaxira, surtout àllaaxira sax nag.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax wax nañu maanaam àllaaxira ñaari kër dafa am, li wala xam di ak sa këru sarax. Te këru sarax mooy joxe addiya rek.
Dëgg la.
Waaw, kon nag lu may def joxe ci addiya itam, maanaam ndax addiya moom lu baax la, mënut a ñàkk.
Alhamdulilah.
Waaye nañu bàyyi xel ñi ñuy topp.
Alhamdulilah, tabarkal.
Nañuy bàyyi xel ñi ñuy topp. Sëriñ boo topp mu leer na yow gën la ragal Yàlla, xam ne yaa ngi moom fa ngeen jëm dara ne ko fa de.
Dëgg la, wér na.
Waaw, Sëñ Tuubaa digaloo ko, amul benn sëriñ boo xam ne ma gis naa ko Sëñ Tuubaa gis ma fu mu bindee fenn ni topp leen ku leen neex wala def leen nangam, day leen ku leen gën a ragal Yàlla topp leen ko.
Alhamdulilah.
Waaye nag seen waajur ci jiitu, ku ma sa ñëw ci moom boo nuyoo ak moom lu laaj mooy ana sa waajur.
Wallaay ndeysaan.
Laaj ndigal ci ñoom, boo waxee mun la demal ci ñoom ba ñu jox la ndigal.
Allahu akbar.
Kon nag kon loolu mat naa bàyyi xel, te Sénégal li ñu gën a tardé lu ci la bokk.
Dëgg la.
Waaw, day gis koo xam ne day jël ay doomu jàmbur yu bari yoo xam ni yor leen, te seeni waajur sax ñi ngi xëy duñ lekk duñ naan, te seeni taaw lañ wala te maanaam amuñu sax, maanaam xamuñu sax foofu ñu nekk.
Wallaay dëgg la.
Te loolu nag ñoom nag ñi nga xam ne ñi tuddee sëriñ te maanaam ñu récupéré ñoo war a fexe nag def ni maam Cerno def, maam Cerno borom daaru. Damay dégg mu wax lu am solo: liggéey leen, teral seen waajur yi.
Alhamdulilah.
Sëñ Tuubaa li mu indi mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Xam nga Xalifa Ñas di dégg naa wax keroog, te loolu mu moo war a tey ji li am lépp am tey jii Tuubaa. Képp ku Yàlla def ngay dund te bëgg lu baax, te nga bëgg a foo mën a bokk nag, nga bëgg maanaam fa nga nekk tekki, da nga bàyyi ci ñoom xel murit yi. Ndax xamal tax xaaruñu kenn.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Liggéey jaam Yàlla xaaruñu ci kenn, te loolu ne neex naa xam. Xam nga loolu doo ay wax ay wax kese. Ay juma li ma ñaata juma, 300 jàkka ak nangam ngi biir Tuubaa, waxuma la ci biir Tuubaa de.
Wallaay dëgg la.
Jumaa yi moom mënu ma laa wax ne la nangami jumaa la, ñaata milliards lañ def ci maanaam ci ay jumaa.
Kenn mënu ko.
Ñaata nit ñu ma ko alxuraan ci Tuubaa ci at mi, ñaata nit?
Wallaay ndeysaan.
Ah, kon ñun maanaam képp kuy wax waxi diine wala wax julli, Bu dee julli tam, yow sa ku yow sa sëriñ julli ba julli ci géej.
Ah, ndeysaan.
Ah, Ku yow kuy baax wala kuy bëgg lu baax, maanaam yow la koy defal.
Wallaay dëgg. Dëgg la.
Lépp lu baax yow dañ la war a, maanaam dañ la war a fekk, waaye yow waru ca fekk kenn.
Kenn, jërëjëf.
Waaw, moo tax ma ab taalibe na bàyyi xel loolu, na bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa liggéeyal ko mooy jub.
Mooy jub, dëgg la, tabarkal.
Nekk koo xam ne ku la gis gis ci yow mbaax, ku la dugg maanaam dootu la bëgg a bàyyi. Loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi gën a pire, parce que Sëñ Tuubaa bu dee wàllum alal ak yooyu noonu, loolu Yàlla fagal na ko pare.
Yàgg na, wallaay dëgg la.
Fagal na ko.
Tabarkal la, sëñ Axma, ginnaaw ñu ngi yëkkati jotaay bi, mu mel ni tam di ñaan laat bu baax xalifatul am di tarixa muridiyya, Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Mu mel ni tam xëy na ni mu ko waxee, sensibilisation biir Touba ak fépp ñu ngi koy dox, rawatina kii jamonoy mbas mi ñu toll, muy wàllu masque yi nga xam ni moom njëkkee na ci digal ngir def ko ngir roy sëriñ bi, ngir tam lépp rek nekk ci mu texe. Lan ngay tàggatoo ci kàddu googu?
Ah, sant Yàlla rek, di sant Yàlla mi ñu boole ci Sëñ Tuubaa, ci Xaadim Rasuul, di sant itam sama bunt ci kër Sëñ Tuubaa di Sëñ Baara Mbàkke mi nga xam ni ku Yàlla def maanaam nga cëroo ci moom rek am nga cër, ndax Sëñ Baara rek ma juddoo Touba ci doomi Sëñ Tuubaa yi. Maanaam loolu ñu bari xamuñu ko, moom rek moo fa juddoo Touba, te itam Sëñ Tuubaa ko jël tudde ko boppam. Waaw, ak yu bari bari yoo xam ne maam mënoo ko wax, muy koo xam itam ku laal ci moom ku ne coppati na jox la loo xam ne ci àdduna koo fenkoon mu xam ni doo ku ndaw. Ndax Sëñ Tuubaa moom Yàlla da ko defal loo xam ne kenn mënu ko wax, mooy ni ko ñu baax ñi di waxee rek, du nekk lu ñu làmb di ko daj. Loo xaaj ci àdduna ko dama ko àdduna moom dama ko jëlele moom. Àdduna moom Sëñ Tuubaa Yàlla da ko ba mu ko jox sax boobu maam soxlawu ko. Waaw, soxlawu ko sax, te amul looy dig ci àdduna rek loo xam ne yow lan moo la ngay dig ci àdduna lu yéem murit anam lan la? Du million, du murit, du or, du jamaa, du dara. Lu ñu soxla tey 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 mu ñëw tey. Loolu nag ka ko liggéey dam liggéey lu rëy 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 la ci topp mooy murit amul luy dox diggante moom Sëñ Tuubaa, amul. Du dee, du xaalis, du jigéen, du alal, du dara. Lépp lu taxaw diggante moom ak sëriñ bi mu maanaam mu jaar ci sa kaw jàll. Loolu nag da ko doon na yonente bi xarfan bi xarfin. Saxaaba yi bu fi yonente bi nekkee, bu la yonente bi noonu dem leen ngeen deey tey jii, ñoom dañuy dem deey, duñu xool ndax buñ deeyee fu ñu mujj wala nangam. Bu ñu nee teen baa nga dem dugg, ñëppay dem dugg, duñu xool ba xam ne wala deewuñu. Loolu Sëñ Tuubaa da ngay gisaat ci koo xam ni ab taalibeem bu Sëñ Tuubaa nee nangam, duñu xool baax nag baaxut, parce que xam nañu lu baax rek la ñuy digal.
Dëgg la.
Moo tax da ngay dégg nii mooy corona yeeg nangam nangam yi, donte dëgg la, ñoom liñ gëm mooy Yàlla mi nga xam ne moo fa wàcce corona, bu ko bëggee jëlee, bu ko bëggee jëlee dina ko fi jëlee. Te itam maanaam jaamu Yàlla yii ñu nga xam ne maanaam tey ñu ngi koy fitnaal, bëgg ko fee faagal, bu fa jógee, maanaam bu fa jógee yërmaay suñu borom dootu wàccate. Daara yi li ñuy xëy di jàng ci Alxuraan, jumaa yi ñuy julli, te Yàlla dafa yéeme seen nga tey ji wala xadd karam naa bani aadama, bu ñu xeeb kenn. Man doomu aadama ni ma ko ragalee, amul mbubb, amul dara, yii yëpp dara. Lem solo mooy xol. Da ngay gis ni koo xam ne jàpp nga ne yow yaa ko gën, fekk na aw dàllam dong buñ ko tegoon teg la mu peese la. Moo tax ñu war a bàyyi nit ñi ñu jaamu Yàlla. Waaw, loolu nag baax na, parce que bu def dara xewee tam lañ ca wax nañ ko fonk di ko def, maanaam fexe ba teg ko ci yoon, kenn ku ne di moytu la nga war a moytu, parce que loolu baax. Waaye nag nañ bàyyi jaamu Yàlla yi, nañ ko bàyyi. Waaw, nañ bàyyi daara yeeg jumaa yeeg yëpp, nañ leen bàyyi ñu dox ni ñu war a doxee, buñ ci nëbb dara, wàcc kam yëpp nañ ko def.
Alhamdulilah.
Waaw, lii daal mooy li nga xam ni nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sénégal am na loo xam ne, parce que xam nañ ni am na ñoo xam ne jàpp nañu Afrique moom day jeex, parce que lu faagal Europe, faagal dëkk yoo xam ne yow boo feebaree fii li ñuy dajale xaalis pour yóbbu la pour fañ la fa.
Waaw, doy na waar.
Yow loolu faagal dëkk yooyu noonu, mu dugg sa dëkk yow daanaka lu mu fi def dafa def dara. Sibiru sax maanaam li muy rey fii rey ko fi.
Wallaay dëgg.
Nañ bàyyi xel li fi nekk de.
Alhamdulilah.
Nañ ko bàyyi xel, état yi nañ bàyyi xel ni ñoom seen nguur du nguur dara, nguuru état du dara, loo xam ne ba gën ngaa bari 5 at nangam nangam dem sa yoon. Am na ñoo xam ne seen nguur xamul lu ñu fi jëlee faatu.
Wallaay dëgg la.
Nañ bàyyi xel loolu. Fii li fi nekk buñ ko xamoon dañ fonk kilifa diine yi baax a baax a baax. Mag ñi ñu liggéey de.
Wallaay dëgg la.
Dañ fay liggéey loo xam ne ci àdduna doo doxaat ba mas a gis nit koo xam ne dana taxawee noonu ci àdduna. Lu baax nag moom du fi jóg moom.
Dëgg la.
Waaw, lu bon nag moom kenn mënu wax ne lépp baax, ndax yonte ba sañ ko laaj ne ko ndax sa lépp baax, mu ni Yàlla mayul benn doomu aadama lépp baax.
Dëgg la.
Xam lu ñuy maye? Li ëpp baax. Sëñ Tuubaa tam loolu la waxoon. Dañu mas a ñëw ci moom di ko wax nag am na ñuy tudd yow nangam nangam, muy leen Yàlla mayul nit lépp baax.
Wallaay ndeysaan.
Li ñuy may mooy li ëpp baax. Comme defal li ëpp baax rek am nga lépp. Ñaata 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 maam yonent bi ngay lim, ñu dégg ñu ne ñu nga ci li yoo xam ne sax maanaam ñu moo ko wax sax. Kon bu Sëñ Tuubaa dimbalee ba nga xam tey Tuubaa gi nga dëkk rek mën nga faa génn junni xale yoo xam ni 15 at yow 20 at, mokkal Alxuraan, bind ay kaamil, xasida yi liñ ci mokkal sax maanaam seeni maam sax maanaam mokkaluñ ko woon. Am nañu rusaange xool siggi xool nit boo wax ak ñoom te mag leen du siggi xool la.
Boo leen romb ci mbedd tey nga weq leen bal tey ñu romb ko jàll. Loolu sant Yàlla la, loolu liggéey Yàlla mënu ko weesu.
Wallaay ndeysaan.
Ah, kon nag Yàlla suñu borom dafa ñu taxaw rek. Xam nga màggal gi dee loo xam ne daal boo ci wax.
Waaw.
Daanaka bunt boo ci dugg rek.
Waaw, mat na tem.
Di ëpp ëpp na ko. Waaw, Yàlla suñu borom dafa ñu taxaw daal yàgg koo fekke. Ba pare yéene ñu ci am yëpp rek suñu borom di ñu ko defal.
Jërëjëf.
Ba ni ko suñ bëgg daal ñu ko defale noonu. Di ñaan suñ Muntaxa yàgg fa loolu te wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal suñu Cheikh Bara Laxat Mbàkke mi nga xam ne mooy sama wasila ci kër Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Mu yàgg fi loolu te wér, di sama lépp, di sama doom bàjjen, di sama lépp, di koo xam ne wax dëgg Yàlla mën naa la taxaw na ma ci àdduna lu bare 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 bare. Waaw, ñu ngi koy ñaanal baax, di ñaanal suñu waajur bu jigéen, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool. Suñu waajur woo jiitu tam, Yàlla na suñu borom xar ko àjjana yi gën a kawe. Di ñaanal soxna yeeg maanaam ñi nekk ci kër geeg mboolem ñi nga xam ne ñooy nekk ci jàpp ci liggéey yi nga xam ne ci lañu suñu borom seddee ci daara yeeg lépp rek, suñu borom defal leen ci tawfeex. Magal gi itam mboolem lu ci waay def, Yàlla suñu borom fulal la ko.
Amiin yaa rabbal
Waaw, moom dañ ko la ko foo xam ne yàq yeggu fa.
Amiin yaa rabbal.
Yéen itam ñu leen siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Yow moom la ma la waxoon ci bu yàgg ba rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, foo nekk rek. Waaw, boo ñu soxlaa bu mu jàppande rek dañ lay wax nga ñëw, ndax li ko waral mooy Yàlla ñu boole ak maam sëriñ bi, te ma xam ni ngay doxe bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ku bëgg lu baax nga. Yàlla na Yàlla jàppale la.
Amiin yaa rabbi.
Te yëg balaa leen déwoon suñu borom yëkkati la bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ba fépp foo bëgg a àgg rek, suñu borom àggale la fa.
Amiin yaa rabbi. Tabarkalla.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag, di jégalu tam bu fekkee wax nañ benn kàddu boo xam ne rek xaw naa laal nit koo xam ne bokkul ci ni li ñuy waxee. Ñoo ngi koy jégalu, waaye daal lu baax lañu jublu rek.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëñ Ahmad, tàggoo nga, waaye tam bëgguma laa bàyyi foofu, ndax bu ñu nee xasida yi, bu ku la xool rek moom jamonoy melokaanu xasida gi ngay dox rek lañ lay xoolee, ndax xasida gi si boppam, màggal gi moom, yan xasida sax xam naa tàggatoo nga rek ci point bu gàtt. Liñ ciy faral lu ci bëri bëri màggal gi teru 18 safar ñu faral di ko ci jàng.
Suñ daxaare laaj nga lu yéeme de. Xasida moom boo solo sax maam émission yu bari yoo def ci man, du ma waxee dama naa du ma ci wax. Xasida moom day loo xam ne mënu ma cee wax, ndax attanu ma li ma ci sama lam attanu li ma ci war a wax. Waaye xasida moom mooy Sëriñ Tuubaa, te xasida yëpp ay jëmm lañ, te loolu képp ku Yàlla def ngay jàng xasida te di ko sellal, xam nga loolu. Toog nga ak xasida ba tey ni ma toog yow, képp ku jàng xasida ku ne yàgg ngaa toog xasida nii, xasida nangam nga toog waxtaan ak moom. Xasida nag murit boo xam ne bëgg ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa, force nga koy jàng. Moo xam foo mën a bokk nag, moo sant Mbàkke nga sant nangam sant nangam, boo bëggee liggéey Sëriñ Tuubaa lax de, foog nga koy jàng. Am na nag ay bunt, am na nag itam ay secret, am na loo xam ne itam nit bu ko waxee faatu, man bokk su ma ko waxee faatu, ndax moom boo roccee ci man xasida, man moom dootuma dara, waaye mën naa ci lu ne nag. Waaw, te ma bokk naa ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi gën a xeebate ci dàll yi, ci dongay dàll yi laa bokk. Te bokk naa ci ñi nga xam ne mën na maa yëngal ci jamono lu bari, te xasida ma ko may. Waaw, te xam naa ñoo xam ne ñoo sut, ñoo xam ne fa may yow dama gis ñoo fay romb. Kuy waaw, am loo xam ne nag du neex a wax.
Waaw.
Waaye daa xasida moom amul lu mënul.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, murid bu jàng xasida nag moom kenn xamul lu mu doon.
Alhamdulilah, macha Allah.
Ah, murid bu jàng xasida.
Waaw.
Déedéet, kenn xamul loo doon.
Sëñ bi, xam naa ne xasida moom bu ma ci laal damay ragal sax damaat ak ay waxtu ak waxtu ak yow, ndax xam naa ni melokaan bi ku la ci laal moom dafa mel ni da ngay soog a commencé waat.
Xasida moom
tàmbale ko sax jotaay bi. Ba su 18 safar moom bay lañ ciy faral di nga ciy faral di durus. Man jëmm sëñ Ahmadou la xasida laay laaj, ban la ciy durus moom?
Waaw, man nag sama xasida moom mënu ma ko, ñu ma ko wax ci fu ñuy dégg moom. Xasida yi may jàng mënu ma ko. Maanaam donte sax maanaam mënu ma, du yoon sax nag, maanaam war naa wax ne xasida yi, waaye daal xasida moom fu caa mën a jàng rek, xam nga xasida day loo xam ni ni seen si mel noonu lañ mel.
Waaw. Alhamdulilah.
Damay dimbali nit ñi bari ñu bàyyi loolu xel. Xasida yi da ngay jàpp ñëpp, waaye da ngay am wasila ci moom. Foog nga am ngeen xasida goo xam ne mooy sa wasila.
Mooy sa wasila.
Waaw, day am. Xam nga sëriñ si bari nañ, waaye man maa ngi nii ñëpp laa am, waaye da am naa buntu ci Sëñ Tuubaa ni daal ni ki mooy sama wasila. Xasida noonu la mel, day am xasida goo xam ne sa xasida lay doon. Am na loo xam ne nag moom kenn du ko wax kenn. Yow daal fexeel ba moom xasida booy jàng, goo jàng bu jeexee te tegal fa la nga jàng keneen. Boo sellee da nga dem ba xasida ci moom moo lay teg ci yoon. Yow moo lay wax xasida, moo lay wax ne dee ma jànge nii, boo bëggee nanga defal lii, boo bëggee defal nangam nii defal lii. Xasida ci moom mooy wax ak yow. Loolu man dama ko mën a wax, mënu ma ko wax nit.
Alhamdulilah.
Waaye xasida yi moom goo ci mën a jàng baax na. Waaw, fexe daal boo koy jàng na nga sell.
Alhamdulilah, am na solo.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf mbokk yi, sëñ Ahmadou Lahad Xasida ngi noonu, ñu di ko santaat beneen yoon kii spécial 18 safar bi nga xamante ni édition 2020 1442. Ñu di ko santaat bu baax mbokk yi, boo ko xoolee muy dem jaru nga koy laaj ndax léppam Moom Serigne Touba la, xam nañ ko lu bari bari, waaye itam bëgg xasida yi lool. Ba tax na xam naa ne bunt bu mujj bi mu ko doon laaj, mën nañ fi defaat ay waxtu waxtu ci développé ci wàllu xasida yi, ndax lu mu bëgg la ba ñun ñu xam ci dara. Ñuy ñaan Yàlla buur bi subhaanahu wa taala doole guddal sa fan, doole laa defal tawfeex ak taysiir rek nag, yaa defal la sax daarin ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul, nga yàgg fi loolu, waaye itam di jëflanteeg askan wi, waaye tamit di ñu yàgg teeru nii nga xam ni macha Allah di waajal ay safar safar incha Allah ci kàttanu Serigne Touba Xaadim Rasul. Di nuyu njaboot gi yëpp, gis nañ itam kër yi nga xamante ni delloo nañ la ko, waaye tamit yow it kër bi nga xam ne ñoom jox nañ la ko, waaye jox nga leen ko, waaye loolu lépp gis nañu taalibe ku la xool loolu lay njëkk yëg ci yow. Jërëjëf sëñ Ahmadou Lahad, ñoo ngi lay sant bu baax. Di nuyu moo leen équipe technique bu Jàmm ji info, seen spécial 18 safar, ci wàllu caméra bi, éclairage bi Seydina Omar l'infatigable, di ko sant di ko gërëm. Ci wàllu réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf, présentation Mouhamad Lamine Muntaxa. Di leen jox dig daje incha Allah 18 safar bi kii màggal Touba incha Allah, édition 2020 1442. Yàlla mi borom jàmm téer ku mu jàmm nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doon lu ñu defal jàmm. Ñun asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. أياس مني الله عند جولي.